Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk patriote yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi président Diomaye ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko, di ko wax joyeux anniversaire. Loo dund doyul, yow yaay Sénégal.
Naby Vision.
Dundal sa dund am na njëriñ lool, macha Allah. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal, jox la ci lu sut sa njort ci barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ma ñëw nag ci góoru watal bang yi, góoru yaay may ma ñeex yi, benn ci bugaan ndaamal gosaas lool tamaate arigoni, xelama ngi ci 54% yi. Ay waay bugaan, bugaan, te nga noppal sa bopp te may sa bopp jàmm balaa ngay soppali ku nekk vampire comme ni la xale yi def nii. Bu yàggee yëf yi nekk réalité de, ndax xol buy bux buxi di nga yeewu rek sax yi béjjën ndax soxor, ndax yenn soxor yi c'est pas humain. Waaw, ma ñëw nag ci Thierno Bocoum. Thierno Bocoum, Thierno Bocoum, doo may sa bopp jàmm. Ku kenn, ku ñëpp, ku kenn xamul, kenn xamula, kenn xamula. Bu ngeen jógee def seen association malfaiteur ne yaay, da ngeen di toog, da ngeen di teesante.
Naby Vision.
Kii nekk góoru slip string, kii nekk góoru becco, kii nekk góoru nalli seru nalli, ngeen di ko joxante. Ku wax ba pare jox sa morom. Yéen may leen seen bopp jàmm. Yow Thierno Bocoum, sa wax ak sa ñàkk wax moom la sénégalais yi yemale. Yow nag Abdou Mbow kiriku, yow xam naa ne bi yoon dañ laa tegal ay poussin, moo tax nit ñaa ngi lay gis. Wutee conférence de presse bu keroog bi, yow sa bopp sax yaa toog naan ndax ñi ngi may gis, moo toogee fii kenn du ma gis. Yow daal nee nga daal ala accu, nee ngeen daal ala accu, da ngeen di wax rek. Yéen lu ngeen di waxati, li leen fi dese bariwul. 15 jours moo leen fi dese, 15 jours ñu tas assemblée bi, ngeen may ñu jàmm. Bu ngeen jógee gaaruwaale suba, gaaruwaale bëccëg, li ngeen nekkee jigéen ñi sax dañ koo bañ, dañ koo sib. Yéen Ousmane Sonko ngeen di bañ a dégg, par la force di ngeen ko dégg. Ousmane Sonko ngeen di bañ a gis, par la force di ngeen ko gis. Ngeen di dund di ngeen ko gis, ngeen di dee di ngeen ko gis, ngeen di sukuraat di ngeen ko gis. May leen seen bopp jàmm te may ñu jàmm.
Naby Vision.
Bañ ngeen ko sax ba yéen xam ngeen ne assemblée bi dañ koy tas, dañ koy dissoudre, yàggatul dara. May wax ngay woote naan waaw, nañ leen jéem a boo taxawaat, boole suñu doole, bokk ndey bokk bàyyi, ndax ñu am majorité. Fu ngeen di amee majorité? Yéen nit ñi ne si woo tàqaliko gi yéen ñuy wax ngeen naan majorité. Yéen da ngeen di gént de, seen gént gi ngeen nekk, bàyyi leen seen gént gi te ngeen yeewu. Yeewu leen te xam ne lii doonatul ay gént, réalité la. Sénégalais yi soxlaatuñu leen. Lépp loo xamante ne lii niroo na ak yéen, wallahi sénégalais yi buñ leen gisee dañuy daw, ndax rek doyal sëkk ci yéen ak barke. Noppaliku leen te xam ne jeexal ngeen, c'est fini, c'est fini. Jullib tubaab jeex na, abana jeex na, gasi wasalaam.
Salam salam les patriotes, salam salam les Sénégalais. En fait, ce que j'ai en train de dire mooy ñun patriotes yi nañu man ko wax suñu président ak suñu premier ministre ñu def le tout pour tas assemblée nationale bi. Assemblée nationale bii ma gis du moom mooy accompagner Diomaye ci liggéeyam mukk ci àdduna. Te parewuñu pour coopérer, parewuñu pour ànd ci li nga xam ne moom la Yàlla dogal, parewuñu ko, billaay parewuñu ko. Président Diomaye, dañ lay ñaan solennellement, di la ñaan ngir Yàlla, jëlal ay décision, consulter, waxtaan ak conseil constitutionnel, ñu xool na ko ñuy naka la ñuy def ba ngeen dissoudre lii nga xam ne mooy assemblée nationale bi. Amul njëriñ te barki Seydina Mohamed coono dong la ñuy indil.
Naby Vision.
Abdou Mbow réew na, arrogant na, dégg ngeen ni mu waxee conférence de presse bi, ak réew na dong la fa wane, ak manque de respect, ak di wane di man faalewu ma leen. Loolu nag pour man président da nga ko war a saafara si ni mu gën a gaawee, parce que li nga waxoon lépp la weddi.
Yenn patriotes yi balballu naan non non, bu leen leen 72 heures, bu leen leen tontu parce que dañ leen di may buzz nangam sangam. Ñii ba ñuy am buzz, yéen da ngeen am buzz. Yéen du ngeen jéem a utiliser seen xel tuuti.
Gars yi, maa ngi leen di ziar patriotiquement, di wax ne que carrément ñu ngi dégg yenn opposants yi, opposant laa leen di tuddee, tuddee ma leen opposant de opposant, ñoo xam ne ay ñoom Bougane def ay conférence de presse, ay ñoom Thierno Bocoum, ay ñoom Abdoul Mbow, ñu gàtt ñi quoi, courtement si ñoom ñoo génn nekk carrément dañuy attaqué wuñu la personne de Seydina Ousmane Sonko wala attaqué wuñu personne de Diomaye Diakhar Faye de son excellence, mais dañuy attaqué projet bi. Parce que dem naa ba dégg Bougane muy attaque nga xam ne mooy le ministre de l' agriculture et de l' élevage bi nga xam te instant def na ci élevage et moment bi ñu toll nii def na ci agriculture loo xam ne sénégalais yëpp d'accord nañ ne ko kii c'est le messie. Dañ ne kii est-ce que Sonko du ko suppal xewer ak li nga xam ne mooy bisaab pour mu bañ a tooy. Parce que waa ji ci moom laa njëkk gisee ministre buy ñaq sol équipement, mu leen ne kii dafa ñëw pour liggéey, nekk au chevet des sénégalais. Ay opposants génnee fële ñëw taxaw tey instant toll di attaqué kooku noonu li nga xam ne moom la teg quoi, te amul ci dara lu ciy dëgg, lépp ay fen la.
Naby Vision.
Dégg naa Bougane ba démb conférence de presse am bi mu dem di utiliser ay noowu dëkk yoo xam ne xamuñ ne ay patriotes ñoo fa dëkk, te am na ay patriotes yoo xam ne c'est des influenceurs yu fa dëkk, nekkuñ fa en ce moment, mais dañoo woote ñu wax leen carrément ne leen instant bi ni agriculture fi mu toll nii ci li nga xam ne mooy engrais ak li nga xam ne moom mooy jiw bi, liñ ci recevoir ren mosuñ koo recevoir ci temps Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, ba tey ñu ngi koy doog a recevoir nii. Tey ñun ñu gis ne que carrément ñoom ñu ngi ñëw pour jaxase loolu noonu. Léegi ñu ne ñun noonu ñun bu ñu wax ak ñoom quoi, dañoo war nopp di leen bàyyi ñu yàq quoi. Am na ñoo xam ne rajo la ñu am, rajo nii la ñuy def seen nopp, seetaanuñ TikTok, seetaanuñ Instagram, seetaanuñ Facebook, rajo lañ am tak def nii. Te bu leen fàtte ne opposition bu njëkk bu jàkkaarloo gouvernement de son excellence de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est la presse. Parce que opposants yi noonu ñoom ñoo jiite presse yooyu. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, kon utiliser seen xel yi tuuti, ngeen bàyyi nit ñi bu ñu répliquer ngeen naan noonu bu ñu leen attaqué nañ leen wane projet bi, nañ leen nangam. Bien sûr que ñu ngi wane projet bi, wane projet bi mënut a weesu ab yàqkat taxaw fële di jéem a yàq projet bi, di jéem a dal ci ay ministre, mu leen li ñuy wax du dëgg. Ba pare ñu ne nag ñun dañ leen di tontu, ngeen ne noonu bu ngeen leen tontu. Waa ji yow sa bopp, yow Bougane, yow ànd nga ak Idrissa Seck, Idrissa Seck dem di waxtaan ak Macky Sall, yëgoo ba dem ci Macky Sall ngay ŋaaka ñépp. Yow li nga war a yëg rek ngay yëg, te li nga dul yëg yëpp da nga koy inventé. Benn deuxièmement mooy ànd nga ak ki nga xam ne mooy Bamba Fall ba mu doon maire, mu daw bala ca Macky, nga xuleeti ay bët, toogati di xooleeti. Opposition bi gis ne que carrément yow kat nee nga lan nga woote.
Naby Vision.
Rupture lan nga woote, anti système. Gars yi woo la kaay ci anti système bi, nga dem fa naan ay non couleur bii waa c'est que c'est-à-dire yow sa boppam yaa parewul pour opposer wu. Yow doo opposant, doo politicien bokk. Yow benn xaxarkat nga rek boo xam tey instant day taxaw di xaxar rek, nañ la bàyyee foofu noonu. Yow man rek bu ñu sampoon man ak yow samp, nga samp sa ndënd, ma samp sama ndënd, barki Seydina Mohamed la ñuy yóotu ma jot ko, yow doo ko jël. Boo bëggee dégg dëgg, il faut être charismatique, il faut ngeen def seen bopp ne carrément opposition bi Seydina Ousmane Sonko daf ko yóbbu ci benn level boo xam ne patriote yi yéegal ko ci benn niveau boo xam ne yéen mënatul leen koo atteindre, mënatul leen faa yegg. Loolu moo leen sonal instant, moo tax instant ci yàq rek ngeen di taxaw. Te politique daf yëngal, classique c'est révolu, bokkatul. Nekk leen ay nit. Dégg naa la ngay réclamer 54%, ci 54% yi sa gars yi ci lañ bokk. Yow ci ban 54% nga bokk? Yow ba la woowee affaire couleur nga wax, ñu ne la ñëwal jàppale son excellence Bassirou Diomaye Diakhar, puisque yow ci kii nga ci anti système ngay woote. Kon ñun ñëpp ñoo bokk benn combat bi. Lan nga wax? Nga ne noonu da ngay xaar deuxième tour, ña nga àndaloon ñëpp dem bala ne la carrément yow kenn xamatul foo féete, ndax tat lu war fas far mbaam, ñoom ñëpp gi dem bala. Après ngay toog di def ay conférence, sa gars yi nga xam sax ñoom ñoo doon seetaan sax, ñoom xamuñ ban instant lañu war a tàccoo, xamuñ nu ñu war a tàccoo, ndax yaa ngi wax maa ngi dégg ko gis naa ko tàccu leen. Ay Macky daa tas affaire bi yëpp, génnee tokaar yi, génnee ñëpp ba pare nag dem baleen fi ngeen di ŋaax ñëpp. Macky moo leen yàqal de. Ousmane Sonko dafa ñëw jàkkaarloo Macky ne ñëw la ñu jàkkaarloo kii, kii mooy sama opposant, kii laay jàkkaarloon. Yéen Ousmane Sonko dana def opposant bu yàgg, moom moo doon diriger dëkk bi, yéen xamu leen ko woon. Ndeke leen opposant woon ngeen bu yàgg.
Naby Vision.
Non, da ngeen a neex quoi, barki alxuraan da ngeen a neex. Fii du ngeen fi amati dara. Gis nga ñu fi nekk nii, barki alxuraan dañuy doxal, te li ñuy doxal sénégalais yi d'accord nañ ci. Te incha allahu rabbi balaa ngeen fi wax ay waxu bilan, bàyyi leen bañ doxal 2 ans. Billaahi wala buñ doxalee 2 ans du ngeen waxati. Loolu moo tax ngeen di profité di wax nii, mais xam ngeen ne gars yi mu fi defee un an Yéen amatu leen lu ngeen di wax. Moo tax instant da ngeen di profité, xam nga, indi ay appel à candidat, indiwaat yeneen ay déclaration de politique générale. Yéen journalistes yi toog fee di xaaju naan non, journalistes yi fa demoon ay tokaan ngeen. Yéen journalistes yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo woon ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, kontaan nañ ci yéen. Man tey Poutine bu fi ñëwoon wala Kim Jong Un, ah, wala ay yeneen président yi, ay Assimi Goïta, wala mu nekk ay Ibrahima Traoré, ku fi ñëw man am naa fitu ñëw ne leen dem leen ngeen toog ngeen posé ma ko ay questions, parce que vous êtes élégant, vous êtes éloquent. Éthique ak déontologie bu ñuy soxla ci journalisme ak dal ak tey bi gis nañ ko ci yéen. Yal na leen Yàlla jàmmal. Waa kër ñële nag, xaw ma kan moo leen tuddee waa kër dof yi, waaye kooku noonu da ngeen ko war a fay droit d'auteur. Barki Alxuraan, kooku li mu wax ndekete xolal lañ leen tuddee seen seefa leen gën a doppooral. 72 heures yi moom gars yi bu leen ko ba ku génn pour yàq projet bi, taxaw di fen, di jéem a manipuler Sénégalais yi nga xam te instant bi toll nii amuñu accès ci internet bi. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, génn leen ngeen jamaati leen. Waaw kay, ñi nga xam ne dañ ne duñ tontu, yéen toog leen, bu leen tontu, noppi leen. Yéen patriotes yi nga xam da ngeen ne du ngeen 72 heures parce que bëgg leen leen a may buzz, parce que yéen da ngeen am buzz, bu leen leen tontu, ñun danañ leen tontu. Ñun soxla amuñ buzz ñun. Da ngeen a yeb nit ñi, ngeen xeex bay bëgg a dee, dëdd kaso bay bëgg a dee. Xam nga Macky Sall def leen lu leen neex, topp naa ne ay gëmmu dóor ak ku fi yëngatu ma ñuus laak wax ñu lu ne, saaga ñu, taxaw ñu buggaan fii la taxaw nañu. Patriote yooyu noonu nga xam ne ñoo fi nekk di wax sama kii, ku ma jàkkaarloog man ne ma mat jaar fu ñaaw. Waaye nag jàppale ni ñu ko waxee noonu lañ la ko delloowaatee. Amul sax dama ma ñëw parce que réewu leen. Yow patriote bu jàkkaarloo sa ñeme ma wax. Yow patriote yi fi ñuy rassemblé da nga faa ñemee teg sa tànk, demal.
Naby Vision.
Colobane da ngay bàyyi ba gaa romb de, nga bëgg nga jaar ci suuf di kii wala nga yónnee, doo opposant.